Al Itqaan fi ulumil Quran bu Suyuti. Fekk naa fa ay téere ci ahkaamul tajwid, naa fa ay ahkaamul Quran bu Jassaas, ay ahkaamul Quran bu Ibnul Arabi al Maliki yi. Fekk naa fa ay téere ci ahkaamul qiraa, ahkaamul imla ci bibliothèque Baye Niass. Moom moo ko jënd ci yenn ci téere yi. Boo ko ubbee wala yëpp sax, da ngay gis léeg-léeg ay bigam ci suuf, bigam bu bala ci suuf, muy noté. Arrêté leen, li am solo.
Ñaareel ba mooy Cheikh Baye, suñu borom lan la wax si nit ku fekk si nit si ak kéefër, maanaam ak lëndëm, nga fexe ba mu doon ab jullit? Boo ma tontoo question boobu, dinaa la wax li tax ma posé la lii.
Ah, li ma xam de, yonent bi daf ne Yàlla jubal ci sa loxo kenn mu gëm diine moo gën àdduna ak li ci biiram, wala moo gën lépp lu jant bi di tiim. Naan yahdi Allahu bika rajulan.
Moo wax loolu te ñoom ñu ni si sallallahu alayhi wa sallam la ñuy roy. Lan moo tax suñu ponkal mi ki ni woowe Baay Ñas, ñoom chaque jour foo dégg seen kàddu rek, maanaam liñ koy wax si suufiyanke, moom daa mel ni li ëpp si nar yi moom lañ ko jox. Man loolu damaa yéem, te damay wax ni nit ki liggéey si sa njaboot na am baax na te moo gën a yell, waaye boo fexee ba sa njaboot jag, njabootu jàmbur jag, loolu lu ko gën a kawe amut. Te Baay bu defaree woon Sénégal ñu ni waaw, mais Baay daa génn ba si biti, fexe ay junni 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 nit umpule woon sallallahu alayhi wa sallam, umpule woon suñ borom, mu fexe ba ñooñu xam ko bay dund si martaba billaay. Léegi nag ñoom lan moo tax, lan moo leen poussé te ñoom ñu ni yonent bi la ñuy roy, lan moo tax ñoom léegi ñu ñëw bëgg a añale fa Baay Ñas? Loolu yéem na ma tamit.
Dañ ko xamul rek. Bàyyi de, lu nit bañ ci moom ab mbaax bu mu xam bu mu réeree la rek, su ko xamul bëgg ko. Maa ngi lay waatal ci Yàlla, salafiya yi di weddi Baay yëpp dañ koo xamut. Ñu ci bari benn daggitu bind la ñuy gis ci moom, wala benn bayit fu nit génne, léeg-léeg benn wax joo xam ne hors contexte la ñuy jàpp ci di ngawti ngawti. Waaye buñ jàngoon jëm bu jooju, jàng mbiram, maanaam bàyyi ku texeaadi rek moom moo koy mën a bañ. En fait nit moom moo koy mën a xam bañ ko, waaye képp ku Yàlla namu ci moom texe, mënoo jàng histoire am wala nga jàng ay bindam di ko bañ. Lu la ëmp ci moom ba nga bañ ko rek, mbaax boo xamul la, soo ko xamee bëgg ko.
Baax na, jërëjëf. Nag keneen jël. Man loolu laa amoon si question. Maa lay ñaanal nag suñu borom gën a yokk xam-xam bi, gën a wéral cër yi, gën a yokk. Maanaam man li ma gën a neex si yow nag mooy maanaam baat bi ñuy woowee da nga ko tubbee muy sufiyanke, parce que tey am na ñu yore lii nga yore si sa dënn, doo yéeg si panel yi benn ñaar. Boo yéegee si panel yi da ngay wane ni ëppale naa leen lii, waaye yooyu yëpp man sama côté man gisuma ko si yow. Kon yàlla na ko Yàlla gën a yokk barke Seexul Xadim.
Man seen taalibe laa, yéen yéenay samay sëriñ, yéenay samay kilifa, yéen a ma raw yéen ñëpp. Damay ñëw ci yéen di rot ci leer yi rek, moo tax mënu ma leen a ñàkk fréquenté.
Bu ci paa yi toogoon am paa bu ma ci wax, xam naa ne moom xam na ne waxul dëgg, ndax mi ngi wax ci wàllum yor sa famille, ndax ñoom boo ci bokkee li lay njëkk a def mooy ñi nga bokk li lay njëkk a dàqale. Képp ku ci bokk rek, li ngay njëkk a def mooy yow say waajur rek ñi la wër, ñoom ngay njëkk a jël def leen noonu. Léegi nit koo noonee moom, kooku moom noo koy dundalee? Koo xam ne yow waxumal dara, mais lekkam sax da nga koy fari si yow.
Mais Seydi Adama, xaw ma ndax dégg nga waaj kenn ñoom li mu wax ne même kii wax affaire tajwid yi moo ko wax, nee na même tarawih sax ahlu sunna ñoo ko indi Sénégal. Bu njëkk ba waa Sénégal liñ doon naafila mooy Fatiha 12 xul ak ñaar. Ne ko kii de xëy na daa mos a dugg ci jumaa sufiyanke yu naafila xanaa.
Moom maanaam ñoom ñaari isib la ñuy ndax moo tax magu Sénégal gis nañ fi ñoo xam ne kaamil la ñuy wax ne lañ daan naafila, kuy ndamoo ñaari isib yoo xam ne at bi yëpp fukki fan nga koy def.
Même ñaari isib yooyu sax, Baye Niass bi mu sancee Médina dans les années 30, ci année 40 yi la commencé di naafila kaamil bi, ginnaaw bi mu tabaxee jumaa bi, wala sax ci année 30 yi, ci première année bi mu fa kii bi mu fa sanc, wax nañ ne naafila nañ fa kaamil. Te yaakaar naa dans les années 30 boobu allazi tawalla kibrahum bi juddoogul woon, ganeegul woon àdduna. Donc.
Bëgg a ñëw wax ne sa kii sa ahlu sunna ñoo fi indi. Man li ma xam, yaakaar ci li ma xam, Touba kaamil la ñuy naafila ci seen jumaa ju mag ji. Li ma xam, Masaalikul Jinaan bi kaamil la ñuy naafila ci seen jumaa ju mag ji. Jumaa Tiwaawan bi leerul ma, mais am naa njort lu rafet ne kaamil la ñuy naafila. Te lii yëpp tradition la.
Ma dolli la si ñun tamit bi nekkee kër Sëñ Sohaybu moom kaamil bi lan daan naafila moom bi nekkee kër Sëñ Sohaybu.
Mais kër kii, kër sëñ Moustapha mu sëñ Saliou, Yàlla na ko Yàlla doon leer.
Amiin waay.
Man xam naa samay xarit yoo xam ne ay taalibeem lañu woon, mais chaque weer koor këram lañ daan naafila ji, te kaamil la daan naafila, moom moo leen daan jiite. Naka la nit mën a toogee di wax ay bari yu mel ni ci Sénégal laa xamul, naan ay ahlu sunna ñoo fi indi naafila kaamil? Non mais c'est extraordinaire, c'est extraordinaire les gens là.
Yéeme na.
Sëñ Cheikh Baye, ñoom fi mu toll nii fi ñuy woo dañ leen a war a def, parce que ñoom su may fàttali góor gi waa ji bi mu demee ba am alal, ñu koy tëkkale moo papaam ko ëpp alal. Mag ñi ne léegi daal pour ñu leeral ko nan leen dajale ci pénc bi, ñu xool ñoom ñaar kan moo ëpp alal. Waaye biñ dajee ci pénc bi ñu ne góor gi yaay njëkk a wax, góor gi ne jox leen ko, su ma waxee du wax, ñu ne ko déet yaay njëkk a wax. Góor gi moom bi mu ne bureet daf ne balaa daraa xew na ma delloo sama ndoxum ndigg ba noppi ci waxin. Maanaam ndoxum ndigg moom buñ ko jëlee, buñ ko delloowee góor gi rek mooy waaj moom existé am dootul amati, mooy waaj dootul existé ti. Kon ñoom buñ
Gars yi ñoo dégg wolof de.
Waaw, kon ñoom buñ jëloon ci ñoom waaw.
Adama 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 sérieux.
Da ngaa dégluwut yax bi fi mu waxee, waaye am lu doy waar la wax nii, te ngeen war see jàng bu baax a baax. Cheikh Baye mu ngi wax ni maanaam bi Baye Niass doon taxawal di naafila kaamil bi boobu noonu, am na si ñoo xamante si nii maanaam la leen war a sas ña ngi ko wékk fenn. Tey buñ ñëwee ba fekk si ñooñu, maanaam liñ war a def mooy jàng si ñooñu. Te man dama gisul maanaam nit lu mën a ñagee Baye Niass si diine amul. Wax dëgg fa Yàlla, loolu amul.
Bu baax, maa ngi tudd bu baax sëñ Cheikh Ba wala nekk góor Yàlla bu may jël kàddu bi, waaye gis nga ay Baye Niass ak ay Maam Serigne Touba, Maam Alaaji Maalik, ñooñu dañoo dépassé, ñooñu dépassé nañ cadre bi ñuy waxee nii, ñooñu dépassé nañ foofu. Ndax taalu bi Serigne Touba yi nga xam ne nekk ci jamono di teew nii, di teew nii ci la ñuy wax, di teew nii jëfkat yi nga xam ne si nii leen jëf ci Yàlla, yonent bi rek ak Alxuraan rek ci li teew nii ñëw fan màggal Touba rek daanaka gone yi ndaw ñuy bind ab kaamil lépp ci bis bi, mas jébbale ko ci bis bi. Ndax gis nga benn kenn ci ñoom koo xam si taxaw na def lu mel noonu fii. Ñoom lan lañ def ci réew mi loo xam ma nga cee dut baaram, yan tool lan dagg di ko bay pour nit ñi di ko jëriñoo boobu yow ci diine islam wala dara? Ban njëriñ lan am ci réew mi boo xamante ni tax na ñoom ñuy dégg di am lenn te ci Baye Niass wala di ko teg ci maam Serigne Touba wala maam Alaaji Malick wala maam Bou Kounta? Nan bàyyi suñu kii ñooñu luñ def xeeb ko. Sëñ Daam Abdourahmane Lo rek kaamil la daan naafila xaaju kaw boobu suuf ba ni mu génnee àdduna ñaata at. Am na ci yoo xamante ni si nii buñ koy méngale sax ci Serigne Touba wala maam Baye Niass wala maam Alaaji Malick wala maam Bou Kounta, ñooñu passé nañ cadre boobu, ndax ñooñu da leen a jaralal. Maa ngi tuub bu baax di jégaluwaat waruma jël kàddu ci.
Dafa am benn jour Masamba Dieng, président bi teew fii ci live bi wax, dafa wax wax ju ma neex a neex a neex. Mu ne moom de xamul Baye Niass, waaye taalibe Baye bi di Seydi Ali mi ñëw fii ci live bi, Seydi Ali Si, nee na xamul ci ñi nga xamante ne ñooy weddi Baye ku ko raw. Te nan la ko waxate woon sax? Mu ne képp koo xamante ne nii mënul ci Seydi Ali mii dara, mu ne wax dëgg Yàlla di la tudd di tudd Baye sax yabaate la. Fii maa maanaa kalaam yi dama riwaaya bil maana, mais daal façon wax ju mel noonu la wax. Donc nga déggee ci ne ñun bu ñuy wax Baye wala ñuy wax Serigne Touba yooyu, waxuñu leen di tëkkale leen ak ñi nga xamante ne la mahalla lahum min al-i'rab, amuñu benn place ci kii bi. Mais c'est juste léegi dafa am jamono joo xamante ne dañ cee toll, jamono internet, jaahili yu bëri dugg ci internet, am téléphone seen poche. Ñenn ñi malheureusement yoonu Nicaragua gi dimbale leen ñu dem Amérique, foog ni ñoo gën a xeewu awwalu neeg aaxiru ne di xool nit ñi bëtu complexe de supériorité boo xamante ne c'est indescriptible. Ñenn ñi yoonu gaal gi dimbale leen ñu dem Europe, jàpp ne ñoo raw waa Sénégal, yeewu nañ xeewu goo xamante ne waa Sénégal xeewu wuñ ko.
Léegi nag ñu collaboré ak wahabiste yooyee, ñëw naan leen sunna sunna, ñu jàpp ne seen maam yi bàyyi woon fii ci Sénégal ci benn jaahiliyatul ula lañ nekk. Non, sérieusement, li may wax ni dëgg la. Ñi jàng sociologie wala psychologie xam nañ li wax ni y a des gens yu nekk tey di weddi sëriñ si. Wallahi, yoonu Nicaragua gi moo toj seen bopp bi, ñu am complexe de supériorité, foog ne waa Sénégal ci jaahiliyatul ula lañ nekk, parce que dugg nañ dëkk boo xamante ne pour ñoom kenn musu faa dugg, commencé di gagné benn nangami dollar par semaine. Léegi bu ko defee, bu ñu déggee benn oustaz bu ñëw xaw a civilisé, sol benn abaya bu simple, ñu jàpp ne kii moom moderne, kële sol dara dara ne ci kaw ba suuf ab kaw kaw la. Léegi nag ñooñu lañ bëgg a wax, ñooñu la ñuy waxal, gën leen ñii ngeen bàyyi fii duñu ay kaw kaw. Ba li ñu jàngale, soo ko tëjoon tëj kaamil yi di ko jàngal salafiste yi 10 ans, du soxla nga ubbi beneen téere bu bees. Lii kese lañ leen bëgg a wax. Maanaam ñun tukki, ñun fii ñu ci bëri ci ñun tukki nañ, xam nañ yenn façon kii tukki yi su la bettee ba nga am yenn succès yi ñu muy def ci sa bopp bi, bopp bi day toj en fait. Te xool leen li ma leen di wax ci néo salafiste yi am ci internet bi rek, ñu ci bari fan ngeen leen di gis? Ñenn ñi ñu ngi ci camp de réfugiés yi ci Espagne wala ci Italie, toog di saaga sëriñ si, di ut pour ut asile. Ñenn ñi Nicaragua lañ duggee, commencé laal ay dollars, commencé jënd iPhone. Te ba ñuy nekk fi Sénégal, buñ jëndee bu def ci beurre, duñu am yenn 10 dërëm ñu defee chocolat ci beneen côté bi. Te ñenn ñi commencé nañoo lekk hamburger, di dugg McDonald ak KFC, commencé di gis ay tubaab yu sol ay short, bu toj seen bopp bi, divisé wu, ñu commencé jàpp ne ñoom ñoo xeew, ñeneen ñi ay kii lañ, ay kaw kaw lañ. Lii képp la. Léegi nag ñooñu la ñuy waxal pour wan leen ne li ngeen foog nii ak arab yu neex yi ngeen di dégg nii, ba ngeen nekkee Sénégal da ngeen ko talluloon, parce que boobu Wally Seck ngeen doon déglu moo tax. Mais arab yu neex yi ngeen di dégg nii ci làmmiñu diw ak diw ba mu leen di yéeg, am na fii ci Sénégal. Voilà, ay néo arrivé lañ de, maanaam wàcc bees lañ ci mbir yi rek moo tax ñooñu la ñuy wax.
Seydi Cheikh Baye, dafa am sama benn mbokk boo xam ne ab waxaabis la fii, moom sax moom dong laa fi xam ci waxaabis, xanaa ak sama benn copain gambien boo xam ne keroog dañuy waxtaan ba mu yàgg, ma koy tooñ, ma ne ko: yéen nag léegi nañ bàyyi waxu Sénégal quoi. Yow yéen da ngeen jugee Sénégal ñëw fi, ñun ñu jugee Sénégal ñëw fii, mais yéen àll bi ñu nekk, yéen benn ban activité ngeen fi def boo xam ne day dundal l'islam? Ma ne ko ñun ñu ngi góorgóorlu, ñii di góorgóorlu ngir am kër Serigne Touba, ñii di góorgóorlu ngir taxaw ay zawiya Seydi Hadji Malick, ñii di taxawal ay leneen ak leneen, mais yéen ban activité ngeen fiy def? Amuñu ko. Xam na ma naam ñu am ko Europe, waaye Brésil gii ma nekk di gisuma fi benn loo xam da ngaan waa ahlu sunna wal jamaa ñoo ko fi nekk di ko doxal ngir lan? Ngir lu jëmale l'islam kanam. Activité boo xam ne ñu koy def, man de gisuma ko.
Xam nga da ngay nekk Sénégal, ngeen baal ma ci wax ji, mais wallahi TV jamono bi ñu jamono problème Omar Sall bi ñu ko jàppee, mais lu jar a analyser la. Man je préfère di apporter samay analyse actuelle jamonoy phase yi ma toll ci côté yu mel noonu, parce que bu fekkee wàllu texte yi ak wàllu hadis yi ak wàllu référence yi moom jaar nañ ci ba jàll, xëy na léegi mën nañoo bàyyi terrain boobu ñeneen. Mais le néo salafisme li ñuy tuddee le néo salafisme, phénomène la boo xamante ne dafa am et ça a des impacts ci suñu société ak suñu dundin, et kenn ku nekk ak façon bi koy salafisme boobu di influencer. On a des salafistes par complexe d'infériorité, on a des salafistes par frustration, on a des salafistes par complexe de supériorité et on a des salafistes par ignorance. Benn bu ci nekk ci ñuy bokkul. Maanaam da ngay gis benn wash boo xamante ne mu ngi weddi sëriñ bi tey, te barki démb mu ngi doon sukkal sëriñ boobee di ko raam. Lu tax? Mooy tey gis na ne mën naa jënd oto su ko bëggee, mën naa jënd iPhone su ko bëggee. So mu jàpp ne kon lam mënutoon barki démb, sëriñ bi mu doon sukkal moom moo ko xañ. Mais tey bi mu tinkee ko sëriñ bi ba génn tukki, am na loolu. Donc dafay am benn rancœur ak benn haine vis-à-vis de sëriñ boobee, foog ne les années passées devant sëriñ boobu moom moo ko xañ wërsëgam bi, te fekk du noonu, demeewul noonu. Léegi nag foofu lay contrasté wu ak contraste di am digganteem ak ku mel ni jëf jël, nga xam ne moom jàpp na ne su liggéeyee ba am milliard, ci mbaaxuk sëñ Tuubaa la, ci mbaaxuk sëñ bi la, mbaaxuk tedd ki la. Kooku milliardam yooyee du def ci moom rëy rëylu ak ujbu bi nafs ba mu xeeb ku mu warutoon na xeeb, waaye dafay def ci moom ngërmande ak shukru, mu delloo jukkal la nga xamante ne moom mooy cosaanu mbaax gi.
Na koo xamante ne bi mu nekkee Sénégal xamutoon lan mooy xadis, xamutoon lan mooy masala, ñemewu ci weddi dara. Mais bi mu demee léegi ba am internet à gogo, nga xam ne dafay am ay forfait yu muy jënd $50, H24 mu ngi ci internet bi di déglu. Léegi tey mu commencé naan leen waaw, seen gàmmu yi ngeen di def wala seen nangam yi ngeen def amul cosaan ci diine. Te bi mu nekkee Sénégal xamul woon ci diine lu dul bu màggal jotee mu dem, bu gàmmu jotee mu dem, te musul def effort pour jàng. Léegi kooku bu dalee ci benn vidéo Alpha Ba wala Baylo wala Omar Sall wala Mor Kébé, moom dafay foog ne def na découverte bu bees boo xamante ne awwalu ne axiru ne xamuñu ko woon. Léegi ñooñu ngay dégg ñu naan la Ahmed Lo Sénégal xamuñu ko, bu ngeen ko xamoon da ngeen ko topp, moo raw ci Sénégal, parce que ils viennent de le découvrir en fait. Quand il était au Sénégal, le gars était totalement inconnu pour ñoom. Léegi ñu découvrir ko, gis ni muy waxee, gis taalibe bi ñoom Mor Kébé ñoom ni ñuy waxee, ñu foog ne am nañ une nouvelle, nu mu tuddati, une nouvelle ville wala Eldorado bu bees boo xamante ne ni Sénégal dañ ko réeré parce que Yàlla moo leen mere ngir bidaa yi nekk. Seydi Ali nee na Alpha dégg na ne mu ngi Sénégal. Sëriñ dimbale ñu bu jaree ñu listixaar xam fu mu féetee ci Sénégal, kooku war nañoo xam adresse am, ñu ziyaare ji ko. Donc.
Seydi Cheikh Baye, bu njëkk mag ñi niñ daan def bala ñu daan may soxna ku mel ni ab jëf jël, dañ koy woo tariloo ko alxuraan, xool xam-xamam. Est-ce que tamit jamono waruñoo changer comme famille yi commencé benn aadama africano balaa tukki ñu xool jikkoom ba pare?
Ah, am na, du ma ne la déedéet, wallahi lu mën a nekk la, parce que am na ñu bare bari tukki yàq na seen bopp yi. Xoolal bàyyi bi doomam yi di jàngi, dafa am lettre yu bu mu leen bind yebee leen ko. Gis nga, soo xoolee lettre boobu ak la ci nekk lépp, soo ko appliqué tey ci 21e siècle, moom mi ngi ko bindoon dans les années 1900 nangam nangam, soo ko appliqué tey ci 21e siècle, da ngay nekk ki gën a nite, ki nit ñi gën a naw, ki gën a modeste, waaye ki gën a am yitte ci xam-xam. En contrario, am na koo xamante ne su tukkee ba gis yenn yi, gis civilisation yu bees, gis dundin bu bees, gis anamu mentalité bu bees, loolu mën na dévisser bopp bi, mu jàpp ne moom wér na te fekk dof na bu yàgg. Allazina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuna annahum yuxsinuna suna. Dafay am. Man li ma dimbalee ma mën a xam lii mooy dama jaar ci tukki en fait, te tukki ci façon dëkk yoo xam ne am nañ civilisation yu uuteeg sama yos, gis façon nit ñi fa nekk, ni ñuy réagir vis-à-vis ak nañu bàyyi seen dëkk, ban bët lañ leen di xoolee. Mais su la Yàlla dimbalewul nga am yarub sufiyanke, automatiquement complexe de supériorité daf lay jàpp, parce que tu vas voir que la jafe woon ci Sénégal, nga xam ne il te fallait des mois et des mois pour nga am ko, ici il va suffire nga liggéey 2 semaines, xëy na sax da nga koy am par crédit, da ngay dugal rek jël, après di ko fay ndànk-ndànk. Gis ne système yooyu yëpp amul Sénégal. Xoolal phénomène boobu, na ma waa parti politique yi baal, phénomène boobu am na lu mu influencé ci influence politique bu yenn parti yi ci Sénégal, tudduma kenn, mais am na lu mu influencé ba tax nga gis ñu baree bari ci ñi ànd ak parti sàngam ci diaspora bi lañ nekk, foog ne gouvernement sàngam seen doxalin baaxul, donc vous allez dégager, on va refaire le pays. Ñenn ñi ils voient juste, mais ñenn ñi c'est du pur fantasme, parce qu'il y a une réalité qui est tout tout autre. Et wa.
Dafa am koo xamante ne nii ci parti Seydi Ali, ci parti ñoom Seydi Ali bi la bokk, mais xam nga ñoom da cee bëri ñoo xam ni coow lee leen yóbbaale, parce que jamono dafa toll koo xam ne ku ci bokk rek dañ naan bokkoo. Mook benn waay, ma ne ko gis nga sa waay bi yëgul luy xew, xaaral ba mu ñëw. Mu ñëw rek ñoom fi ñu teg Seydi Ali dafa xool rek ñu ne waaw, Seydi Ali ni mu def ci baykat yi nangam sangam, affaire yooyu noonu. Sa waay ci sens mu bokk moom adopté, nangu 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 si sens yi liñ ko wax. Mujj sa waay ne ma nag neexu ba neexu nag, mais ñun ndeke suñ mbir mi war nañ koo seetaan, bëri na ñoo xam ne uy si nañ ñu te xamuñ sax li ñu woote.
Je te jure, je te jure, moom moo ci fees dell. Et noonu la amee itam ci wàllu religion bi, noonu la amee ci wàllu la vie sociale, noonu la amee ci wàllu mentalité comportementale yi nga xamante ne ñenn ñi ñu ngi koy am. Et c'est vrai que état moom moo war a am politique bu mu jouer pour décomplexer sa population ci yenn anam yi, mais tamit les familles am nañ ci rôle, am nañ ci rôle bu rëy a rëy. En tout cas, Allahul mustaan. Xëy na mën nañ ko def thème à part, Mais lu jar a jàngat la, ndax xam nga tey soo demee ba waajoojee nga xam ne Mohamed, maa ngi gisoon sax mu dugal vidéo, mënul wax Ibnu Hajar al Qurtubi lay wax. Te yaakaar naa crypto moom moo defoon montage boobu. Maanaam ñooñu ñooy ñëw ne ñoom ñooy woote sunna, c'est qu'il y a problème, y a problème. Et façon profil boobu daf ciy bëri lool ci seen gars yi, ñoo xamante ne boo leen laajee kan kañ nga tukki, incha Allah bu ñu remonté historique bi, weesuwul nangami année ci ginnaaw, ay wàcc bees lañ ci mbir yi. Xaar leen ma xool ma sa kii ma laa la neen daf maa yónnee benn vidéo, xaar leen ma xool bu dee kii na ma tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, Cheikh Baye.
Aleykum salaam wa rahmatullah, Abdou, na nga def?
Cheikh Baye, macha Allah, man si jàmm. Cheikh Baye, dama la bëgg jox 5 cas nit waxtaan ma si sunu waa ji demoon Chine yelwaani, comme ça nga bàyyi sunu mag ahlu sunna yi, incha Allah. Benn 5 cas yéeg boobu.
Bismillah. Ay ay ay, bismillah.
Ci yelwaan bi, incha Allah.
Amul, jox ma 5 cas ma wax la lam defi woon Chine. Maa ngi xaar bu dugg non sëñ Mohamed Taha, maa ngi lay ziar, na nga def Sarr?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Cheikh Baye, maa ngi lay nuyu bu baax, Cheikh bi, di la delloo ziar, di la ñaanal jàmm bu baax, Yàlla defal la tawfiq baax. Leeral li nga doon leeral am na solo, macha Allah. Di nuyu sama grand, mon frère Jëf Jël, yal na Yàlla sàmm la. Di nuyu mon frère Mouhamad ak ñi ma fekk ñëpp, yal na Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax. Xanaa bëggoon commentaire rek, maa ngi tuub bu baax a baax a baax nag ci commentaire mooy bëgg a def, ndax fii moom samay cheikh ñoo fi nekk. Aha, mu ngi noonu. Maanaam sànq Cheikh Baye da doon wax ci Seyda Mariama Niass, mu doon soxna soo xam ne soxna su sell, soxna soo xam ne foo nat jàmbaarteem rek weesu na ko, moom Seyda Mariama Niass. Waaw, ndax man moom awma sago ci moom, wax dëgg Yàlla. Moo tax bi nga ko tuddee rek ma def demande yéeg, ndax yaa boy Seyda dafa doon koo xam ne waaw, daf ñoo defal lu bëree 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 bëri, Seyda Mariama Niass. Waaw, mu doon koo xam ne nit ñi Sénégal dañ ko war a waxtaane, ndax royukaay la ci jigéen ñi, moom Seyda Mariama Niass. Ñu ngi wax ay affaire concours alquran, mais concours alquran, concours international yi su duggee Sénégal, moom moo ko fi dugal, moom Seyda Mariama Niass. Waaw, mu ngi noonu, ndax moom dafa nekkoon ci néegam di jàngale alquranul karim, moom Seyda Mariama Niass. Jékki saa yi génne ko ci perron bi, jékki saa yi génne ko ci biti, moom Seyda Mariama Niass. Ba wax nañ ne ba nga xamee ne Abdou Diouf dafa am bés benn programme gu mag goo xam ne dafa amoon ay gan yoo xam ne dañoo jóge ci ay réew arab. Seyda Mariama Niass, ay nongom ñoo ñëw jàng alquranul karim, ay nongom ñoo ñëw jàng alquranul karim. Jour boobu naar ya teewoon ci jotaay bi ñëpp dañoo bég, waaw, dañoo bég. Waaw, ba Abdou Diouf dafa jël ay hectare wala boog suuf su yaatoo yaatoo yaatu jox ko Seyda Mariama Niass. Waaw, ndax man falaa jànge, mooy bi nga xam ne moo nekk Padoa, muy daarul Quran Mariama Niass. Waaw, mu yar sama rakku papa Oustaz Mbacke Sarr, sama Seyda Mariama Niass moom moo ko yar. Aha, léegi nag mu doon koo xam ne dañ koo war di waxtaane. Waaw, ndax li mu liggéeyal alquran ci Sénégal, ndax Seyda daan na wax naan moom du retraité ci alquranul karim. Waaw, daan na ko wax neen du retraité ci alquranul karim, neen day jàngale ba xëy faatu, te noonu la ko defee. Kon amul moroom, amul moroom soxna soos ci Sénégal, ndax soxna la soo xam ne nit ñi dañoo war a xam histoire am. Waaw, buuru Qatar bi, waaw, sox mu ngi doon sàkku, mus na sàkku sax ci Seyda Mariama Niass ngir Seyda jóge Sénégal ngir ñëw foofu ngir jàngal soxnaam ak njabootam. Waaw, ndax Seyda dayo gi nga xam ne amoon na ko. Waaw, kon boobu kooku dañ ko war di waxtaane, fësal histoire am, ñu bëree bëree xam ko. Waaw, ndax ku liggéeyal alquran la, comme ni ko Cheikh Baye waxee, am na boo wax daarul quran bu nekk Mermoz, am na bu nekk Malick Si, bëri na, bëri na. Kon boog Yàlla nañu ko borom bi subhanahu wa taala fayal. Waaw, Cheikh Mahmoud Khalil Al Xusari nag, bi mu ñëwee Sénégal laata, yaakaar naa Baye Niass di génn àddina 1975, Cheikh Mahmoud Khalil Al Xusari bi mu ñëwee Sénégal dem na Fass Touré.
Ba mu demee Fass Touré, yóbbu na fa ay kaset bàyyi ko fa. Dem na Medina Baye, ba mu demee Medina Baye bàyyi na fa ay kaset. Ba mu demee Kër Muxsin Diop Saint-Louis Ndar, bàyyi na fa tamit ay kaset. Dem na Tiwaawan tamit, bàyyi fa ay kaset. Waaw, kon boog Alxuraan dafa doon loo xam ne nit ñi yàgg nañ koo jàng Sénégal. Waaw, nit ñi yàgg nañ koo jàng Sénégal, te Xusari da doon wër Alxuraan ju wér ci biir Sénégal. Waaw, te fépp foo xam ne dem na fa bàyyi kaset rek, wax nañ ne foofu dafa fekk Alxuraan ju wér. Dem na tamit Touba, ci jumaay Touba, bàyyi fa kaset. Waaw, loolu noonu yëpp moo ngi ci archive yi, suñu xoolee ci photo yi dañ koy gis. Waaw, mu ngi noonu. Loolu ab témoignage la boo xam ne bëggoon naa koo def. Kon boog Yàlla nañ borom bi subhaanahu wa taala fayal Seyda Mariama Niass ci barke Alxuraan. Maa ngi tuub bu baax ci kàddu gi ma jël. Waaw, maa ngi tuub bu baax ndax dama amul sago ci moom daal, moom sa yaabay Seyda, ndax man daarul Quran laa nekkoon ba fa laa génnee. Aha.
Waaw, loolu de moo tax yar gi nga am moom laa xar wax.
Baye Cheikh Baye, loolu laa doon bëgg a barki Seexul Xadiim, parce que dama gis soxna soosu mu doonoon ku yiw, doonoon ku maanu, ba pare maanaam diine lislaam ji nekkoon ci moom yéeme na. Fasam woowu mu yoroon muy Mercedes bu weex bi, raxasal naa ko ko ba tàyyi. Man nag miinu moon benn daaraam bu dul bi nekkoon Padois, parce que man Cheikh Ibrahima Sall benn moom moo doonoon suma dëkkaale waajur, ñu taqaloo woon ay kër fële sa Parcelle Unité 4. Soxna si daan ma fekk foofu. Man nag dama yàgg yëngu si lii may def muy affaire opération yi. Soxna si daan na jël si man si xar yu baree bari. Nit daf may woo rek ne ma soxna si moo may jox sa numéro, maa war a ñëw jël si foofu benn gàtt. Su ko
Mais jëf jël jëf jël jëf jël, baal ma ci dog bi. En parlant d'opération, amaguma xar de.
Yow da nga koo war a am de, li ma yeew si gàtt bari na de, Seexul Xadim.
Amaguma gàtt de, loolu moom xanaa doo ko seetaan nag.
Non, déggoo li ma la xanaa li ma yeew si gàtt bari na. At yi ji mën naa génn. Man Cheikh Baye, man saa borom daa dogal ni si kaw panel yi nii léegi dama si xaw a ragal, parce que jëmm jii di Mouhamed Taha daa am lu doxoon suñu diggante, kenn xamul lu mu doon sax, waaye après femme bi dañ siy dégg ay wax yoo xam ni xamuñu ni maanaam man ak yow ñu bokk pënd teen bi, mooy man ak yow ñu àndandoo dem si teen bi, mën naa laa rootal, man nga maa rootal. Mais bu fekkente ni damaa toog sama kër, yow nga dem si teen bi, amaana man ngaa rootal Mouhamed Taha ma nga fa fekkal, te maa ak yow ñoo bokk ndey ak baay. Su ko defee su ma ko yëgee rek dama naan Cheikh Baye mii mooy Samba Laar, xoolal mu ngi dem di rootal Mouhamed Taha, bàyyi ma, te xamuñu man ak yow dañoo daje si pënd teen bi. Mais loolu lépp mën naa nekk. Maa ngi def opération bu mucc ay man lii moom dama see yàgg, xar ak nag ak bëy ak ginaar yooyu moom dama ko mës a bëgg ndax xel kom ji ma nekkoon. Mais tabaski moom mën nga koo am si bu rafet sax, te saa borom dina dogal ni di nga ko am bu soobee Yàlla. Waaye daal li may wax si soxna soosu mooy war nañ koo gën a tegaat si panel yi. War nañoo jël ay jours yoo xam ne bii bis dañuy ñëw waxtaanee jàmbaar yooyu nga xam ni roy téef lañu woon si diine lislaam, tabaxal fi ay daara. Xam nga ni Mohamed Taha mii, wallahi wax naa ko Ibra Faat suuf, nee naa ko kii ba fa ñuy mujj xawma fu mu aw, waaye si loxo suuf yanke la am, parce que gëmal li nga gëm, mais boole koog yar ak yi teggin. Dama nangoon si kilifa gu mag muy Sëñ Sidi Moxtaar, nee na jamono lu mu tëre di tëre di ñaar yi boo ko amee di nga yore te di nga teggi. Mu ne ku amutuy teggin doo teggi dara, te ku yoru doo yore dara. Te loolu lañ fi ñaan de, tekk fi dara ak yore dara, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Maa ngi tuub bu wér a wér.
Jërë ngeen jëf, maa ngi leen jaajëfal di ziar Seydi Ali mi yéeg léegi. Seydi Ali, xam naa suñu waa ji wax ne nañ ko waxtaan ak ci Chine ba moom moo ko yéegal, mais Seydi Ali waa ji xamul ci lu mu dugg léegi. Ngeen baal ma rek, mbokk mi comme daf maa jox 5K te dafa am Mohamed déplacé ma kii bi tuuti s'il te plaît. Bind bi mbokk mi daf maa jox 5K te al muslimuna ala shurutihim. Yaakaar naa mbokk mi Abdullah Oustaz Mohamed Ba, yaay gisal sa bopp nag, maanaam gars yi waxtaanee seen Mohamed yaa ngi fi woon. Wala Mohamed dafay nelaw. Gars yi waxtaanee seen Oustaz Mohamed.
Añ ak yooyu fi mu nekk aña fa jot de, est-ce que nekkul def yooyu?
Ah d'accord.
Seydou Birane Kébé, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yow maa ngi la bëggoon a woo sax, xam naa naa la woo tey incha Allah.
Non, caayil moom.
Xoolal léegi mbokk mi, lii nii benn téere la bu tudd Seyrul Qalbi bi madxil Mustafa al Hibbi ila hadrati rabbi. Ki ko bind mooy Cheikh al Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Boo ñëwee ci xarfu jiim, xam nga bàyyi dafa nekk sëriñ boo xamante ne yomb la sosal, neexu la sosal, ndax mën ngaa am lu ëpp 100 kasetam yoo xam ne moom mooy wax ngay dégg directement. Mën ngaa am lu ëpp nangami bindam yoo xam ne moom mooy bind ngay gis directement, maanaam ay bind yoo xamante ne maxtuutam la, en-tête am moom mooy nekk ci kaw. Xaaral ma wan la ci benn rek, ma wan la en-tête bi, mais du ma la wan bind bi, wala en-tête bi rek. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Baal leen ma ne gis nga lii bind bàyyi la, lii bind bàyyi la. Seydi Ali xàmmee na bind bi. Gis nga lii signature am la. Gis nga nii la daan signé, Ibrahim Alhaji Abdullahi Niass. Voilà. Donc sëriñ la woo xamante ne yomb ta sosal, ndax dafay bind nga gis, mu wax nga dégg ci làkk, ñaari làkk yépp nag, muy arab muy wolof. Te bind yam daan bind, këyit yu yàggee sax nit ñaa ngi koy wax léegi. Waaye benn këyit boo xamante ne nii xaw a sonn la nag, waaye ay bind moo ci nekk. Du ma la wan bind bi, dinaa la wan këyit gi rek ak mu sonnee. Seydi Ali, maa ngi jégalu de ak jégalu waa xadara bi. Gis nga kayit gi ni mu sonnee nii, gis nga ay bindam ñoo ci nekk.
Cheikh Baye, kayit googu di ñaata loxo la jaar doog yegg si ci yow? Kayit googu yàgg naa lemmeeku de.
Waaw, jarul may kii. Léegi mbokk mi, boo ñëwee ci xasida gi, mu ngi ko intitulé Jamaata wujudan haybatan wa jalala wa absartu la bahjatan wa jamala. Xasida gi ñu ngi ko bind 1963, mooy voyage Chine boobu ngay dégg. Léegi ki àndoon ak bàyyi ci voyage bi mooy Oustaz Barham Diop. Oustaz Barham Diop nekkul koo xamante ne ni propagandiste la, nga baal ma ci wax ci, te bëgg sëriñam tax mu waxal ko lu amul. Dafa nekkoon koo xamante ne saadiqun aminun. Oustaz Barham Diop moo wax ne xasida gi ñu ngi ko bind 1963 bi ñu woowee Baye, indama du'iya Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu li ziyarati jumhuriyat Siin ash-sha'biyya fi ahdi Mao Zedong, mu ngi décédé 1966. Baye dañ ko invité pour mu ñëw ziyaare si Chine. Du moom moo jugal boppam ne dafa dem war a ziyaare ji Chine, dañ ko invité. Te moom Baye moo waxal boppam. Yaakaar naa Seydi Ali war naa am kaset bi. Seydi Ali, bu fekkee audio bi jege na la, soo jëlee nga teg ko mu mooy interview olofam boobu muy waxee man dafa xawta jege. Interview olofam boobu muy waxee man maa dem ci dëkk lu dul bu ma gouvernement bi invité wala ñu kii dëkk ñi jiite dëkk ba. Baye bokkul woon ci man na jëm muy dem ci dëkk rek, dañ koy invité, soit gouvernement bi, soit association yu mag ci dëkk ba, te dafay am mission bu spécifique boo xam ne moom la fay dox. Bu doxee, bu jeexee, mu ñibbisi. Alors léegi ci tukki bi nag, c'est trouvé que tukki bu bëri ay jaar-jaar la. Dinaa la ci citer quelque nga xam ne du Chine kese. Dañu commencé fii: Xagaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalaala. Bi Kawlaxa, Kawlax la jógee, bi Kawlaxa tawran aw bi yoofin wa maratan bi Baarisa daari fasiqina kusaala. Dafa jógee Kawlax jaar Paris. Bi Belgique, mu dem Belgique yowman, Bruxelles, bi Belgique yowman summa yowman tajawulan bi qahiratin abgi hunaka jamala. Mu jógee fa dem Égypte. Bi Abdil Malik al Qarmi qad jiitu mawhinan wa ma Londonan abgi fa xayala. Demoon na itam Londres ci Abdul ambassadeur bu Nigéria bu tudd Abdul Malik, nga xam ne goro la woon ci moom, moo nekkoon ambassadeur Nigéria foofu. Bi Beyrouth, mu jógee fa dem Beyrouth ginnaaw bi mu jógee Qahira, maanaam dafa dem Paris, dem Londres, waaye way wee tax mu jiital bi Fa dem Paris, dem Londres, jugee fa dem Qahira, jugee fa dem Beyrouth. Bi Beyrouth an Siina, mu ngi war a dem Chine nag. Bi sharqi qaadiman rasula ilahi al arshi wa huwa taala. Bi muy dem Chine noonu, jaar na Karachi. Karachi actuellement mu ngi ci Pakistan yaakaar naa. Karachi biha xalaftu ahla mawaddati humu nasaru diina nabiyi fiala qad i'tasamu bil xabli xabli Muhammadin. Ngir Yàlla, ku mën a woo Muhammad pour mu déplacer ma bind bi. Qad i'tasamu bil xabli xabli Muhammadin kibaaran wa atfalan nisan wa rijala bi daari ulumi diini. Benn centre diine la woon ci foofu ci Karachi, ci Lahore, ci Hind. Bi daari ulumi diini adraktu nuzhati faqad shayyadat majdan yafuuqu maqaala bi markazi in'aami ilahi tashawuqi faqad shaada majdan is ataaha majaala bi Lahore, Lahore bil hindi alqadimi imaratan Inde. Masiri ilal mawla. Gis nga, waxut ne doxam gi daf koy def ngir alalu àdduna, wala daf koy def ngir tedd nga, wala daf koy def ngir dara. Daf ne doxam gi Yàlla rek a ko tax a jóg. Masiri ilal mawla wa jalla jalaala. Li Hong Kong, mu ngi Hong Kong, min mbikki min Bangkok, mu ngi Bangkok ci Thaïlande. Li Hong Kong min Bangkok jaa qadimukum yuwaali laka al asfar wa huwa ataala bi faariqi sabrin qad ataa mutatafilan fa aqif rajaa raaka ma ala fa fi kulli hayyin fi murattabin qad ila kulli hayyin qad badat man ala. Xoolal li mu waxal boppam fii: alawtu lbihaara zafiraati wa innani alawtu alqura wal mudna balha aljibaala aruumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiili jadidi misaala. Defuma sama tukki bi yépp. Xam nga, kii mu ngi def lii 1963, ni jamono méttee woon, ni avion yi méttee woon, tey ni avion yi confortable yi, nga xam ne soo jëlee première classe ci yenn compagnie yi day mel da nga nekk hôtel 5 étoiles. Waaye tukki wii, soo ko defee ci première classe bu mel ni 5 étoiles, soo paree di nga sonn. Te moom mu ngi ko defoon 1963. Bi mu paree loolu yëpp, kii ku jara yërëm la. Kii ko maanaam ku ko yërëmul, naw ko, ñaan barkeem, waroo koo saaga, di ko xas, di ko yeddi wala nga di ko weddi. Xoolal lim ci teg: arum ridal baari li nusrati diini. Li may def nii yëpp, dama koo def ngir sàkku ngërmandeeg sama borom, ngir dimbale diineem. Gis nga, li nusrati diinihi. Xam nga fële waxoon na la masiri ilal mawla, fii mu ne li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala. Te ma jox génération bu bees di exemple bu rëy, mooy comme ñun ñii rek, nga xam ne tey dara fëkkut suñu bët, ndax bàyyi moo ñu jox exemple bi, dindi ñu complexe ci ñun, ñu mën a tukki fu nekk ci àdduna bi, ku ñu dajeeg buñ la changé wul, yow doo ñu changé. Yonent Yàlla Muhammad kese fees suñu bët ak ku yonent bi gërëm ci mbindaanam yi ak taalibeem yi ak liggéeykatam yi. Waaye ku loolu feesoo suñu bët mooy wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala boobu. Ba pare def ci ñun yitte gu kawe goo xamante ne jàpp nañ ne dara jombul dem kaw, dem kaw planète Mars, noot ko, indi ko kaw suuf. Su mënoon nekk danañ ko def. Voilà. Mu teg ci taarifun alilun shaibun mutaxammisun li yansura diinan laa yuridu qitaala. Gis nga, dafay dimbale diine joo xamante ne diine yonent bi, ci anam boo xamante ne moom xam na ne diine jooju du wut diine bu violent. Laa yuridu qitaala, soxlawul xeex pour tasaare diine ji, soxlawul violence, soxlawul saaga, soxlawul terrorisme, soxlawul extrémisme pour dimbale diine ji. Li yansura diina laa yuridu qitaala li anna nabiya alhaashimi dahra maa gaza. Yonent bi mësul xeex xeexu tooñ, balaa sadda udwaanan wala dalala. Ay légitime défense rek la doon def ak riposte. Taqaasafahu al ajwaau sharqan wa maghriban yubinu lhuda fi'lan wa qaalan wa xaala. Bi Kantoon, gis nga ko nga Kantoon ci sud Chine. Jambal qarmi saadun tawassuli bi qaidihi radda aljuyusha wa fala ramahum bi amri lhaashimi wa innahu azaqa aljumua almu'tadina wa bala alayka salaam ya saadu innahu ataaka xifaafun yarji'una siqaala. Maa ngi lay épargnel détails yi nga xamante ne nii taxqiq ci taxqiq téere bi te jëlee ko ci Oustaz Barham Diop def na ko, te Oustaz sax firi na xasida gi ci wolof. Waaye Oustaz bokk na ca lam nettali, te yaakaar naa Seydi Ali dina ci ñëw ba baal ma tuuti si tënk. Oustaz bokk na ca lam nettali.
Man ngay waxal Cheikh Baye, man ngay tontu ni du man wax ma Cheikh Baye Niass de. Man voyage Donald Trump laay wax. Dafa mel ni déggoo ma de.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, xam naa.
Ah, ok, pour man ngay wax quoi.
D'accord, maa ngi ñëw. Maa ngi lay épargner détails yi nga xamante ne nii Oustaz Barham Diop def na ko. C'est une pierre deux coups laay def quand même. Voilà. Oustaz Barham Diop def na ko, expliqué ne bàyyi bi muy jugee Chine di ñëw Sénégal, li mu yore woon ci poche am en tout et pour tout, Seydi Ali, ñaata la waxati woon? 2000 ñaata?
Te lépp ay téere la ko jëndee. Ñaata la waxati woon?
Jógee Chine.
Waaw, bi mu jógee Chine di wàcc Sénégal.
Waaw, boobu dafa ñëw, oustaz mu ne ñu wàcc Dakar ba yorewul benn dërëm. Léegi ci la ndaw jógee présidence.
Ne ko Senghor soxna la.
Waaw, ne ana kenn ci secrétaire sëriñ, mu dem mu jox ko, mu juumul environ 30 millions, yaakaar naa côté yooyu.
D'accord. Donc mu ne li Pékin na min kantoona, gis nga mu ngi Pékin. Pékin foofu la Donald Trump nekkoon démb. Donc buñ paree ci borom Pékin bi nga xamante ne moom dimbale Yàlla ko taxoon a jóg, après ñu ñëw ci borom Pékin bi nga xamante ne moom équilibre géopolitique moo ko tax a jóg. Ça fait plaisir quand même. Li Pékin na min kantoona bi siini naa iyan wa Kawlaxu taddu qad abanta rihaala. Ndeysaan, ma nga ca Chine, ca Canton, ca Pékin, ca fu sori fa ci àdduna. Mu ne waaye ndeysaan, xetu Kaolack moom mu may woo naan ma sori na de, ñib si jot na de. Ci ngay xamee ne Sénégal Yàlla defal na leen lu fort, ay jëmm yoo xamante ne fu ñu mënti nekk ci àdduna seen xel mu ngi ci Sénégal. Sëñ bi, lii foog na trop waaye moo tax nañ sant Yàlla ci suufu Sénégal. Xoolal bàyyi li mu ci teg: tamassak bi azyaali nabiyi mutaabian mazahibahu wal muhdasatu falaala wash. Li yow ak say mbokk yi na ko moom. Gis nga, bàyyi nee na la lépp looy ay muhdasaat, lu ñu sos, mu ne la falaala, wattandiku ko, maa la koy tere, bul jege, bul laal, waaye na nga jàpp ci sembaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ay mazhabam, maanaam topp ay jàngale. Fa tugnika an dusturi korsin wa xaalidin. Fii nag bon, xam naa après mën nañoo def transition bi fii sax dugg ci géopolitique bi, ndax bàyyi fii mu ngi wax ci ay doctrine politique. Voilà, fa tugnika an dusturi korsin wa xaalidin wa tugnika an joonin yarumu muhaala. Fama Napoléon aw Lénine, mooy Lénine ak Karl Marx. Fama Napoléon aw Lénine wa Marxun bi mu xane ilayhim xalli anka xabaala. Lan nga ciy déggee? Bàyyi ñu ngi la tegal seen doctrine yi yëpp, mu ne la lay nu mu tëddi, nekkul ñoo xamante ne dañuy am wax yu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay am wax yu. Kon lii moo différencier ñaari doctrine yi. Kii doctrine am ba ànd ak wax yu, donc garantie. Ñee seen doctrine amul wax yu, donc amul garantie. Kitaabun min Allahi jalili jalaaluhu qadimun wa baaqin laa yaxaaf. Imaginez benn waay, benn góor bu juddoo Koosi Tayba, yaroo Koosi ci diggante àll gerte geeg dugub suuna yeeg yooyu fii ci Siin Saalum. Maanaam yitteem kawe ba mu xam doctrine yi nii, ay Karl Marx, ay Napoléon, ay Lénine, xam seen différence yeeg seen subtilité yi ci nekk. Sëñ bi, ne serait-ce que intellectuellement kii, il mérite du respect, il mérite qu'on lui tire notre chapeau. Dëgg Yàlla, jamono jii am na ñu toll ci jamono jii nekk ay politiciens, soo leen laajee différence doctrine Karl Marx ak Lénine, xamuñu ko. Am na sax ñoo xam ne peut-être ay député lañu wala ay ministre lañu, xamuñ différence bi. Waaye ndeysaan, moom yitteem kawe woon na foofu ngir rek mu teg nit ñi ci yoon. Talaahu fital ma'munu jahran wa yaqazatan qad abada hada kulla qila wa qaala. Commencé ñaan nag: fa yaa rabbi qarrir uyuuna bi ana araasi wal xaq min al qarni zaala wa zaala. Xoolal, saay bu nekk balaa muy ñaanal boppam, faaw mu ñaanal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla samp dëgg, jëlee fi neen, wa ya'lu liwaa'ul haashimi, yal na Yàlla yëkkati raaya ak diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Balaa muy xalaat boppam, il n'a jamais été égoïste. Balaa muy xalaat boppam, faaw mu xalaat njabootu yonent bu pare. Wa ya'lu liwaa'ul haashimi wa qad hawa liwal ghayyi wa tughyaani wa huwa ta'ala ilayka wala arju siwaaka wa in yakun siwaaka manaali ma qabiltu wala alayka salaamullahi summa salaamu wa ajrini wa ashaabi araka sibala amin ya rabbi ashaaba nabiyyu ala. Donc voyage boo xamante ne ni nit ki defee na ko 1963 ci Chine, mu sori lool, te mu nekkoon sur invitation des associations islamiques. Ci voyage boobu rencontré na ci ay autorités chinoises, et malgré loolu ak péripéties yi mu def yëpp, jaar Inde, jaar di Pakistan, jaar Thaïlande, fu nekk, bi muy wàcc Sénégal indaalewul benn dërëm. Kooku xam nga ne àdduna taxu ko woon a jóg, Yàlla rek ko taxoon a jóg. Alors buntu 1963 bii nag moom moo lay xamal ne yitte gi ñu defoon ñoom ba yóbbu diine yonent bu foofu. Te fii may wax ak yow, am na ay taalibe Baay yu nekk Chine ñoo xam ne ay doomu chinois lañu, seen baay chinois, seen yaay chinois, seen maam mataak chinois, seen juróom-ñeent maam chinois lañu. Ñi ngi am zawiya, ñi ngi wasifa, ñi ngi xadara. Man ci Thaïlande xam naa fa ñoo xamante ne appartement la ñu jël, transformé ko zawiya, di fa xadara, di fa wasifa, di fa dundal seeni asgar lépp.
Waa Thaïlande lañ, ay Thaïlande lañ de pure souche, voilà. Ay taalibe Baay lañu. Ci Malaisie ak Singapour xam naa fa ñoo xamante ne ay tuubeen lañu, ay chinois lañu woon yoo xamante ne dañ daan teg ay ab xërëm su ndaw seen buntu kër di ko jaamu. Ci barke Cheikh Mahi Cissé radiallahu anhu, tey tuub nañu, dañuy jàng salaatul fatih bay dóor seen jëye ci suuf di jooy. Wallahi allazi la ilaha illa huwa. Am na ci koo xamante ne jàngu xërëm bi moo ko tuubal wala ko sëriñ bi. Donc yitte googee ñu defoon 1963 moom moo nekk di joxe fruit tey ci 2026 ak ci année yi ñu nekk. Moo tax ku nekk salafiste ci Sénégal tey, booy wax ci diine ak yëkkati diine ak dimbale diine, du ahlu sunna wal jamaa ci seen déggin yéen dañu war a jaajëfal, waaye sufiyanke yi nga xam ne seen lépp dañ ko joxoon yonent bi, ñoom leen war a jaajëfal. Ñoom ñi nga xamante ne ci seen doctrine dañ la koo tegal dès le début, mooy li yansura diina laa yuridu qitaala, soxla wuñu xeex, soxla wuñu téye jaasi, soxla wuñu rayante. Xoolal, diggal biir 50 000 vers ci seeni poésie, doo gis mu ñu yéefeerloo seen morom jullit, soxla wuñu ko. Baye Niass moom di téeréem bi di diwaanu Seyrul Qalbi bii nii rek, bokk ci saa yeneen diwaan bi, Seyrul Qalbi bii rek dina ci wax ba jeexal, soxlawul yéeféerloo beneen jullit wala muy saaga kenn wala muy xas kenn wala muy fay bor wala muy leble bor. Dana la woon yoon bi nga war a jël, li nga war a éviter, li nga war a moytu, et puis c'est tout. Mais am na ñoo xamante ne ils sont incapables ñu bind téere ba mu jeex te waxuñ ci luy di yéeféerloo nit. Am na ñoo xamante ne ils sont incapables ñu bind téere ba mu jeex te waxuñ ci naka la ñu war a rayee jullit bu defee lu wuuteeg ñoom la ñu gëm, comme ni ko Ibnu Taymiya di defee. Donc voilà un peu manhaj bi nga xamante ne moom la ñu war a topp su ñuy defati plateau façon quartier général yooyu wala ba jaaxle yooyu. Suñ koy defati, ñu fàttaliku manhaj ñu mel nii nga xam ne dañuy toj xol yi te duñ égratigner jëmm yi, dañuy toj xol yi te duñ damm loxo, duñ damm tànk, duñ taal bomb, duñ dóor jaasi, duñ def dara, deret du tuuru, te xol yaa ngi toj, nit ñaa ngi juboo, nit ñaa ngi bëggante. Cheikh Mahi Cissé radiyallahu anhu, sama sëriñ bi muy njëkk a dem Singapour 2010, am fa woon taalibe. Benn invitation la fa amoon boo xamante ne benn couple ñoom ñoo ko invité woon, te invitation bi ñoom du ne ñoom ñoo ko xamoon directement, dañoo bëggoon a organiser benn colloque. J'en parle parce que xam naa ci dara, nekkoon naa ci dëkk yooyee, moom nettali na ma ci, ñoom ñi defoon bi ma tamit wax nañ ma ci. Mais regardez ce qui est fascinant, ngeen xam ne topp yoonu tasawuf rek mooy dëkk. Couple bi ko invité woon, bi ñuy jug pour invité ko, du moom moo leen taxoon na jug directement, dañoo bëggoon a invité rek des savants pour ñu ñëw wax ci nangam, am ku leen recommandé Cheikh Mahi, ñu invité ko. Bi muy dem, kenn nit la àndal, xamuñu woon lan mooy tijaan yee ñoom. Buñ daan wasifa, sëriñ bi moom wax ne bi buñ daan wasifa, moom ak tijaan, bu kenn ki coroxaane, kenn ki dafay xaar kenn, daf koy xaar pour baat bi normal pour ñu mën a continuer. Tellement pour vous dire que ñoom ñañ fa fekk ji woon xamuñu woon lan mooy wasifa, xamuñu woon luy salaatul fatih, xamuñu woon comment le faire. Benn benn nit ak jëkkër ak soxnaam. Tey walillahi alhamdu, zawiya bi nekk foofu, ça se compte par des centaines de personnes. Am nañu seen zawiya bopp, ñu ngi dagg billet chaque année di ñëw gàmmu, même lu dul gàmmu dag leen fii gis. Tabaski bii ne rek am na ay taalibe yoo xam ne dañuy def opération tabaski, te waa Singapour yooyu la ak waa Afrique du Sud yi, ñoom ñooy dajaloo ci ONG Fitiyaanu di séddale ay xar ak ay nag ak yu kii. Seydi Ali xam na li may wax, ndax yow mooy taxawee yenn yi. Donc voilà, lii mooy liggéeyu Yàlla en fait. 2010 la ñuy commencé, 2014 déjà, décembre 2014, janvier 2015, mbir mi dugg na Malaisie, maanaam en moins de 5 ans. Bi mu ñëwee Malaisie, attendez, je vous montre une photo. Attendez. Bi mu ñëwee Malaisie, ñoom fa njëkk a dajeek mooy ñi gën a mag ci xam-xam ci dëkk ba, muy mufti dëkk ba. Ñu commencé di ko invité, di ko dalal. Ba tey ni mu amee zawiya ci Singapour, noonu la amee zawiya ci Malaisie itam. Ni mu amee ay taalibe ci Singapour, noonu la amee ay taalibe ci Malaisie. Alors photo bii ma leen di wan nii, waa ji mooy mufti Singapour. Noonu sax.
Ci bopp bi comme ni mu ko daan defee nii, boobu mbaxana yi la doon sol. Waa ji mooy mufti Singapour. Ci yoonu voyage bii, man maa nekkoon ak moom ak Tidiane ak Ahmad Zaki. Kii ci centre kii bi lay liggéeyee, ci bureau mufti bi lay liggéeyee. Ñun ñett ñi ñoo nekkoon ak moom. Donc lépp lu fa xew à part sëriñ bi, ñun ñett ñi ñoo la ciy mën a wax loo xamante ne ni waxu siqa la. Lii ma téye nii addiya la ko mufti bi joxoon sëriñ bi. Ñun ñoo la ci mën a nettali loo xamante ne waxu siqa la, loo xam ne danga koy gravé sur du marbre. Kii nii moom mooy taalibeem bi nga xamante ne moom moo ko invité woon. Kii moom ak soxnaam, première invitation bi ma lay wax 2010, mooy waa ji nekk ci ginnaaw. Ñii ñëpp ay taalibeem lañ. Man ak Ahmed ak Tidiane, ñun ñoo fa nekkoon, ñu ànd ak sëñ bi. Ñi ci des ñëpp ay taalibeem lañ. Ñenn ñi ci voyage bi lañ tuubee woon, ñenn ñi ci lañ jëlee tarixa, ainsi de suite. Bii tamit ci photo jamono joojee la. Maa ngi nii boobu sama sikkim bi sax melagul ni comme ni bu salafiste yi mel. Kii toog ci ginnaaw Tijaan nii, Saalix la tudd. Moom bokk na ci ñi ñëw chaque année pour affaire xar yeeg kii ma leen wax léegi ak nag yi ci tabaski beeg yooyu. Gis nga koo xam ne ba muy commencé sëriñ bi premier voyage am, kii la àndaloon, kii képp moo nekkoon secrétaire. En 2015 déjà, ñii ñëpp ñu ngi ci daayira bi, ñëpp ak seen njaboot ñëpp. Kii nii moom mooy ki ko invité woon première invitation bi. Donc mbirum Yàlla la en fait, mbirum Yàlla la, te du loo xamante ne nit ki daf koy forcer wala daf koy def par violence wala daf koy def par xaalis wala par quoi que ce soit. Amul financement, amul dara, Yàllaay képp la. Ngeen comprendre ci lu tax mbiru tasawuf di perdurer, mbirum salafiya fépp fu mu dugg 2 at 3 ñu commencé ko honneur di ko ay. Voilà un peu. Léegi xam naa Seydi Ali mën nga kii après soo paree ma jël ci wàllu Donald Trump bi. Kon comme kilifa gi dafa laajoon pour ñu waxtaan ko ci voyage Donald Trump bi. Yaa ngi fi wala?
Leen ma de, dama amoon appel ci beneen téléphone bi.
Da nga doon def yëfu Siise Siise rek. Da ngay njogonal, on se sait, da ngay waxtu njogonal moo jot rek.
En tout cas xamal li ngay wax balaa ngay ñëw.
Ah, mbaxana bañ fàtte woon kër Mouhamed de moom, vidéo yaa ngi fi de.
Li ma lay wax daal mooy xamal li ngay wax.
Imam Mam Dam yónnee na ma ab vidéo de, te am na ay photo, mais bon, gaaw continuer, bismillah.
Man may waxati man kay fi ne nii barkalla solo de wax dëgg Yàlla waxtaan. Déet, yow da ngaa daaneel wala mënugoo daaneel fi ne nii?
Dama posé léegi, jëlal après buñ paree ma ñëwal ko ci Donald Trump bi, comme nee na loolu la laaj. Mais bi c'était une pierre deux coups, ndax dafa am ñuy wax ci voyage yu bàyyi bi Chine lu bëree bëri. Sànq ci suba rek romb naa benn live salafiste ñu ko ci junj naan da bàyyi daa demoon Chine pour wuti xaalis ak yooyu.
Déet waaye ñoom itam bàyyi dañ ko invité te biñ koy invité Chine, yoon boobu defe naa ñoom ñu ngi ko jëlee, subhanallah, maanaam boobu dafa am état yu bare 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 ñu doon njëkkante di invité Baye. État yu bari, kenn ku ci nekk di dugal invitation, kenn ku ci nekk di dugal invitation. Chine bi ñu invité Baye, dëkk bi ñu ko fekkoon dafa ma xaw a échappé actuellement, waaye ci hôtelam lañ ko fekk fam dal. Oustaz Barham Diop ñoo nekk ndoon ci hôtel ba dugal seen invitation. Baye bi muy dem, moo premier ministre bu France ci jamono jooju ñoo bokkoon benn vol. Yaakaar naa sax boobu mooy voyage bu njëkk ba muy dem Chine. Li Cheikh Baye doon wax sànq, Baye wax na ko ci Ñaseen la amee rek di wax waaw.
Di préciser rek, ki doon woo Seydi Ali ab Siise Siise la, comme bu bëggoon na njogonalu si doon ko kon ndax njogonal bi tege na.
Tukki ma yi ci xew bëri na lool.
Seydi Ali mooy ki la woowoon keroog naan ki la wax fi keroog téléphone bu beeg mu naan ndax defal ma ci ceeb te def ci xooñ, kooku la wala kooku Cissé boobu.
Loo ko kay ñas ko ñas la sant.
Ah, kooku wax nga dëgg, kooku ñett seex fekk fi Seex Baay.
Fekk Nuuru la fi fekk Cheikh Baye daal.
Yaa ilaha Seex Baay, Seex Baay loolu bu la fekkoon xaw foo jëm Seex Baay.
Cheikh Baye
Kan la kan?
Non, keroog.
Daa fàtte tëj micro bi.
La ilaha illallah.
Di la fekk sëñ Nuuru mu naan ko non waa jox ma ci kii bi, tëbbal ma ci njogonal bi, waaye nag ci def xooñ nag ma ne waaw.
Maanaam ab ñeseen moo dugg ci live bi keroog bi muy def demande, yëgu ko, mi ngi teg téléphone bi ci suuf, yëgu ne moom def na demande ba yéeg. Man bi ma gisee demande am rek xam naa ne kii xamul ne moom def na demande, man maa ko yéegal, dama ko yéegal rek nag yóbbu ko grand écran, tijjil ko micro bi. Day sawaay di wax ci sa tàggalal ma ceeb bi, bu ci fàttee def xooñ, def ci tuuti xooñ ci kaw, après li ci des nga wàññi tuuti nga beral ko xale yi.
Sëriñ bi kooku yaa ko sacrifié, loolu piège la, complot la, loolu complot la, complot Sonko yi bii ci complot yooyu la bokk.
Ba pare pour wan ko ne ko fi mu ne fi ma jàpp dafa dëgër. Bi live bi pare dama dem ci enregistrement live bi, dagg diggante boobu noonu, yónnee ko ko WhatsApp, xamal ko ne ko nag maa ngi amee lu dëgër fi mu ne nii, yaru rek. Ok.
Baye Cheikh Baye, loolu bu mu la métti, Laylatul xadr rek, xéewal yi fi nekk, gis nañ fi koo xam ne Laylatul xadr fii la jot, ñaan gi daa ñaan nga daa pëlëg pëlëgee nit ñi ngir dem xëdd, ngir yaakaar ne day tardé xëdd, loolu bu mu la métti.
En tout cas man mosuma commandé mayga en plein live, ñëpp di déglu, ay nit, ay téeméeri nit di la déglu, ngay wax ak borom mayga bi naan koy waala defal ma commandé ba pare ñu déglu ma sama kër. Loolu daal man defaguma ko dëgg yàlla, te am nañu ko def te enregistrement yi gaa yaa ngi ko yore waaw.